Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadis boo xam ne xadis bu ama am solo la, xadis bu yaakaaru la, mën naa ne sax xadis bu neex a neex la. Ndax mbokk yi, xadis bi day waxtaane ci ñett ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a garantil aljanna. Ñett ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a garantil aljanna. Mbokk yi, ñett ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantil aljanna ñan la ak yan àjjana la leen garantil? Kenn ku ne jan àjjana la ko garantil, ak kenn ku ne lan la jëf ba tax ñu garantil ko aljanna jiñ ko garantil. Loolu ngir xam ko, faawu ñu liir xadis bi soog koo jéem a tekki. Dane: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana zaciimu baytin fi rabdil janna liman taraka almiraa wa in kaana muxiqa, wa baytin fi wasatil janna liman taraka alkadiba wa in kaana maazixa, wa baytin fi a'la aljanna liman xasuna xuluquh. Ma nga ca Assilsila Saxiixa, ca page 273. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn immeuble bu nekk ci aljanna, benn étage immeuble bu nekk ci aljanna boo xam ne R+3 la, muy bâtiment bi ci suuf, bi ci digg bi ak ba ca kaw. Léegi nag ñetti étage yooyu, ñetti bâtiment yooyu, am na koo xam ne maa ngi ko garantil bâtiment bi féete suuf, fa lay dëkke bu yowmal qiyaame ca aljanna. Am koo xam ne maa ngi ko garantil bâtiment bi ci digg bi, am ko ma garantil bâtiment bi gën a kawe, bi féete kaw. Kenn ku ne nag daa am lum jëf. Ñu ne ko: waaw, loolu noo ñu koy leerale? Mu ne R+3 yooyu, bâtiment bi féete suuf, ku bëgg ma garantil la ko, na nga fexe ba daw werante. Del moytu werante, donte yaa am dëgg sax, saxal sag dëgg, taxawal sag dëgg, bum la jaral werante. Waaw, ndax am na ñoo xam ne dañoo rëy. Bu ko defee ñooñu kenn du weranteeg ñoom, moo tax faaw ngay dal. Léeg-léeg ngay fekk nit ñi ñuy werante loo xam ne dalay leer ne lii ñuy wax ak li am bokkul, te yow xam nga li am, waaye nga bàyyi leen ci biir rek, ndax mën naa am boo leen waxee li am duñ ko nangu, mën nañ laa weddi, léeg-léeg sax mën nañ laa indil fitna. Surtout ñi nga xam ne dañu bëgg di monopoliser ay parole, di accaparer ay parole. Fu ñu nekk rek mooy ñi nga xam ne ay vantard lañu, dañu mën a ndamu. Am na nit ñu mel noonu, nit ñu mën a ndamu, ñoo xam ne fu ñu toog rek, bala ñoo yàgg ci jotaay, day fekk ñoom seen jaloore bopp la ñuy wax: ba ma xeexeeg waaja daan ko, gañe ko, ba ma bëree daan, ba ma mayee millions yi wala milliards, diw maa koy dundal, maa tabax jàkk ji wala jumaa ji. Toujours ñooy gën a rafet, ñooy gën a mën a sañse, ñooy ëpp alal, ñooy ëpp doole, ñooy gën a tabe. Moom daal ndam yëpp, jaloore yëpp ñoo koy accaparé woo. Ñooñu nag fi mu ne nii, boo leen xamee, boo xamee seen jikko, jotaay boo bokk ak ñoom, bu la neexee mu yàgg, bu la neexee mu gàtt.
Soo bëggee gàttal jotaay bi ak ñoom, fexeel bay tudd jaloorey kaneen wala sa jaloorey bopp. Mënuñoo supporter ku tudd jaloorey kaneen wala ngay tudd sa jaloorey bopp. Ñoom seen jaloore rek. Boo tuddee jaloorey kaneen wala mayuk kaneen, xam nga lu ñu lay waxa? Sa waaye dama am appel, dañ maa woo léegi, dama am rendez-vous léegi, dama am réunion, jéggal ma de. Ndax lan? Kenn kañu ko fa, kenn bàkku ko. Am na ñu mel noonu. Ñooñu nag kenn du weranteeg ñoom, ndax suñu ndamoo dara naan maa def nangam te mu leer la ne defuñu ko, booy wax dëgg gi dañu jóg dem bàyyi la, wala ñu weranteeg yow, wala ñu indi la fitna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kër gi féete suuf ci R+3 boobu ci aljanna, kër gi féete suuf, bâtiment bi féete suuf, maa ngi ko garantil ki nga xam ne day daw werante, day moytu werante, donte nag wallahi moo am dëgg waaye du werante. Waaw. Nee na kër gi nekk ci diggu àjjana, maa ngi ko garantil ki nga xam ne day moytu fen, day moytu wax la ci ginnaaw dëgg, donte day kaf. Maanaam ay farce wala humour wala comédie wala neexal jotaay du ko jaral fen. Am na ñoo xam ne nag dañoo bëgg diwa saf xorom, dañ leen koy bàkke nag. Bu la société bi di tagge noonu, société bi di la taggee diwa bari xorom, diw na ni mu safe xorom, nga bëgg a dëggal saf xorom gi nag, ba tax sax boo amul anecdote bu reelu nga inventé ko, nga inventé ko sos. Waaw, ndeysaan. Kon wax la ci ginnaaw dëgg baaxul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, même bu daan kaf sax day wax dëgg. Xam nga kam waxoon ne ko: yaa saaxibal udnayni, yow boroom ñaari nopp yi. Ñëpp ami nopp, waaye bëgg naa kafloo nit ñi rek te bëggut a wax lu dul dëgg. Ak màgget mam doon ñaanal ba, wala màgget ma ñëwoon ci moom di jooy ne ko: yow mi Yàlla yónni, dama bëgg nga ñaanal ma ma dugg aljanna, ndax dama ragal safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bëgg naa laa ñaanal, waaye li ma si jaaxal mooy màgget du dugg aljanna. Màgget ma gën a jooy. Yonent bi bàyyi ko mu jooy jooy ba dal, mu ne ko: yow dangaa xamul fi may waxe rek, waaye boo xamul fi may waxe doo jaaxle bay jooy. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: Yàlla am na ngor gu tol ne jaam bi su farloo ci di ko jaamu, di ko jaamu ba faatu, ba màgget ba faatu, du ko dugal àjjana ci màggetaayam bi, waaye da koy bindaat ba mu nekkaat jeune, da koy rajeunir, defaat ko ba mu nekk ndaw, mu dugal ko aljana ci jeunesse am boobu, ci jeunesse am boobu. Waaye du ko dugal àjjana mukk ci vieillesse, ndax Yàlla moo ne: inna ansha'nahunna inshaa fa ja'alnahunna abkaara uruban atraba. Yàlla loolu la wax. Moo tax bëgg a reeloo nit ñi wala bëgg a neexal jotaay wala bëgg ñu naan di wax xoromu, bum la jaral wax lu dul dëgg de. Waaw, boo amee anecdote bu reelu nag boo xam ne dëgg la te du yàq jikko, du tas ay diggante wala yooyu, benn fitna nekku ci, quand même mën nga koo wax, kafal nit ñi. Waaye kon waxkatu dëgg moo am kër gi ca digg àjjana, kër gi ca digg ba. Kër gi ci gën a kawe nag, ga ca kaw a kaw ba ca fond ba, Yàlla ne wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi ko garantil ki nga xam ne dafa làmboo jikko yu rafet, ki rafetal ay jikkoom, ki rafetal ay jikkoom. Te rafetal jikko nag mooy nga tënku ci jikko yi Alquran jàngale, ndax Sayyidatuna Aïcha bi ne ko lan mooy jikko yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danay jikkoom mooy Alquran. Feuille de route bi ko Alquran tëraloon rek ci la tënku woon. Kaana xuluquhul Quran. Jikko ju rafet nag mooy nga nekk ci jikkoy sang, bàyyi jikko yi ñu seexlu nga bàyyi ko. Jikkoy sang nga làmboo ko, taqook ñoom, jikko yi ñu seexlu nga bàyyi ko. Maanaam daal na nga dëggu, na nga am yërmande, na nga mën a jokko mbokk, na ngay rafetal ki say dëkkandoo, koy liggéeyloo respectel àqam, waaye bul yore safaanu jikko yu baax yi. Boo ko defee rek am kër gi ca kaw àjjana, kër gi gën a kawe ci R+3 bi. Mbokk yi, xam naa ne dañuy taxaw ndi foofu, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ ya di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.